Ay ca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu Kawtef amee rek ñu daal di koy indi, fas yéene rek daal di koy waxtaanee mbokki internet yi. Bi xew nag doy na waar loolu mbokki internet yi. Lii nag mu nga xewee fële ca Liberté 6. Waa ji dañu ko jàpp. Dama leen di expliquer nag commencement bi ni yëf yi demee. Waa ji da doon génn ak xale bu jigéen bi. Waa ji deef la tudd, chauffeur clando la. Da doon génn nag xale bu jigéen bi nga xamante ne si AD la tudd, 18 ans la am. Ñuy génn ñoom ñaar lu neex ba fiancé, maanaam ma présenté la sama famille, nga présenté ma sa famille, ku ci nekk xam ni que ñii dañoo bëggante, parce que projet de mariage mu ngi commencé woon di dox seen diggante. Bi loolu amee, ñu ni dañuy marié, mais nag tollaguñ ci jàpp date, juste que ni rek voilà ay waxtaan yu sew ak yooyu ñoo ci am. Léegi nag xale bu jigéen bi daal di dem kër waa ji bés ci waxtaan yeeg mooy nekk sama jabar, mooy nekk sama jëkkër et tout. Xale bu jigéen bi dem kër waa ji. Bi mu demee kër waa ji, ñoom ñaar ñu sekk fa rapport sexuel. Ñoom ñaar ci bés boobu, xaw ma nag nu yëf yi demee, mais sekk nañ ko fa ñoom ñaar, jote nañ fa. Ba fa ba loolu amee nag mbokki internet yi, ñoom ñaar nag ku ne da ngaa yor sa version des faits, parce que xale bi dafa ñibbi dem sëmboo ay rangoñam ca yaayam ne ko diw dafa maa yakkataan, maanaam diw dafa yegg sama kaw. Moom loolu la wax. Xale bu góor bi nag weddi ko ba mu set ne moom yakkataanu ko, sikk nañu ko, d'accord na, mais xale bu jigéen bi la neexoon, moo bokkoon ba muy neex. Moom waaji loolu la wax. Moom nag laata moo expliqué, yaa ji dem na hôpital, ñu génnee rapport médical teg yóbbu police, waa ji ñu jël si yóbbu. Xam nga nag coowal yegg ci kaw nit ay viol dafa doy waar. Bi loolu doyee waar nag mbokki internet yi, boo demee ca police ba moom fi mu toll nii pour nga lay ba génn ci du yomb de, dina métti de. Léegi nag ñoom ñaar ku leen di àtte mbokki internet yi, parce que xale bu jigéen bi li waa ji wax nee na xale bu jigéen bi moo def initiative bi, maanaam xale bu jigéen bi moo ñëw ba këram provoqué ko, charmé ko, séduire ko, moo sol ay solam ñëw ba ca kër ga. Ba pare it nee na balaa yëfi di door xale bu jigéen bi moo yéeg ci kawam. Ah, waa jee ko wax de, du samay wax, texte yaa ngi nee na xale bu jigéen bi moo yéeg ci kawam ba yëf yi commencé. Kon moom nee na xale bu jigéen bi la neexoon, ñoom ñaar ñu sekk li ñuy sekk. Xale bu jigéen bi nag nee na loolu du dëgg. Man nag li ma ci njëkk xalaat mooy est-ce que du dañoo yegg ca la ñuy yegg, ñu yegg ca càppaandaw ga, xale bu jigéen bi réccu, parce que mosu koo def, mu gis ni que virginité am dem na, ndawam dem na, te yow yaa ngi waaj a wax waxu mariage, mu réccu tiit. Bi mu génnee dem, loolu la mën a teg ci loxo yaayam pour bañ a rus, loolu mën na am. Mais nag teggiwuma hypothèse u viol, mais nag bañ koy violer neexu ko, est-ce que yuuxu na? Parce que tamit waa ji, je pense que ni est-ce que moom kese moo dëkk, nit ñi dégg nañ ko wala dégguñu yuux, wala dégg nañ xeex wala dégguñu xeex, parce que nag kaa ku nit di def lu la neexul nag, wax dëgg neex Yàlla di nga fipp. Waaye daal waa ji moom la mu wax mooy xale bu jigéen bi moo ko kii, moo ko séduire, moo def les premiers pas yi njëkk, moo ko teg, moom loolu la wax. Jamono ji nag rapport médical ba la mu génne mooy que ni nag rapport sexuel am na ci, mais nag ndax dañu ko violé, violé wuñ ko, moo ci daal di am. Léegi nag bu fekkonte ni viol la, rapport sexuel bi dafa war a génnee auto kii bi nu mu tudd sax, certificat médical bi muy génnee ci rapport mooy lésion hyménale, maanaam dafa ànd ak ay déchirures yu metti parce que dañ laa forcer gaañ la, yooyu noonu mënu see ñàkk. Xaw ma nag loolu fan lañ ko ci waxee. En tout cas jamono ji ñoom ñaan ñëpp nag yëf yi mu ngi ci loxol yoon. Xale bu góor bi jamono ji defeere nañu ko di xaarandi, moom chauffeur clando bi defeere nañu ko di xaarandi. Naam que xale bi nag du mineur, parce que génn na ci minorité dugg ci majorité, 18 ans la am ba yëf yi di xew, di fekk na am na 18 ans. Mais nag yaayu xale bu jigéen bi jamono ji moo nekk ci ginnaaw xale bu jigéen, nee na nag dañ ko violé, dañu violé doomam. Gis nga nag coow yi à chaque fois bu amee nii lay def. Ndeysaan andi woon naa fi benn histoire bu xawoon ndaw yarama bu meloon nii, te fekk ne que xale bu jigéen bi moom moo daan indi ay góor di leen yéegal ci seen kaw terrasse di def ak ñoom lu leen saf. Mu xëy xay jiiñ doomu dëkkandoo ki ñu dëkkal, seen colocataire bi, doomam bu am 13 ans, mu jiiñ ko ne daf koo violé. Ñu yëkkati xale bu yóbbu ni yëkkit yóbbu ca kaso ba.
Prison pour mineur, je pense, lañ ko yóbbu woon. Xale bi ba léegi ndeysaan xamaatuma sax, amatuñu nouvelle xale bi ci lan la nekk. Loolu xam naa dinaa ko gëstu ndeysaan. À chaque fois nag da ngay gis loolu, ñoo xamante ne si dañuy tuumalaate viol. Loolu am na kaawu fàllu bi ku muy yeewul dootoo yeewooti ndeysaan. Kaawu ëmma, ñoom ñëpp dañ leen a tuumaal ne dañoo yegg ci kaw nit, fekk na loolu amul, n'est-ce pas? Mais nag loolu am na, d'accord, tuumalaate gi, mais nag mënuñoo teggi ci réew mi que ni saay-saay yi ñu ngi fi di yegg ci kaw nit ñi ba tey. Problème bi nag mooy man mbirim réccu laa ko teg, maanaam coowal réccu naa, man loolu laa ko teg, parce que nag ñaar ñu nga xamante ne si dañuy génn, seytaane mën na ca am, réccu am ca. Bu ca réccu amee rek, ah, mu ngi noonu. Man je pense que ni yow déjà xale bu jigéen bi, yow yaa dem kër waa ji, utoo fa woon dara, waxtaane woon ngeen coowal mariage, mënoon ba ñëpp xamante, mënoon ngeen a bàyyi waa ji muy ñëw sa kër di la seet si, bu ñëwee nga teg ko ci salon bi ngeen waxtaan. En général, à chaque fois loolu laay wax yaay yi nga xamante ne si dañoo yor ay xale ñu nekk ay adolescente toll ci farantu, ma ni leen bis boo leen teree farantu it, dañuy dem ci suuf di ko fa def. Xale yi mënoo bu ñu dem école nga topp leen, mënoo bu ñu dem marché nga topp leen, déedéet, am nga sa yitte yooyu dox. Xale bi da nga koy yar ba koog sagoom, bu defee erreur nag mu daanu jugaat, xam ni que àddina moo demee noonu. Léegi nag boo ko ibilee kanam di ko may muy waxtaan ak yow, ak it bu góor ñëwee ci kër gi nga bañ koo dàq, man jàpp naa ne que problème du am. Boobaa xale bi du soxla di dem di seeti kenn fenn. Ku ko soxla da ngay ñëw ci kër gi fekk ma ma toog, maay yaayam, nga fekk papaam mu toog, nga nuyoo correct, dugg ci salle bi toog waxtaan li ngay waxtaan, boo paree nga jug nga dem. Man jàpp naa ne que loolu noonu buñ ko doon waxtaanee, bañ koo taboutiser, di bàyyi xale yi ñuy indi seen copains yi ci biir kër yi, nga leen di gis li ñuy def, man jàpp naa ne kon boobaa xale yi duñ dem di leen fekk ji ci appartement yi, wala ñuy dem di leen fekk ji ci seeni ay kër bu musiba yi yëpp di ci am. Déedéet, est-ce que mës nañoo ëmbal nit seen kër? Xale bu jigéen ñu fekk la seen biir kër ëmbal la fa, loolu mënul nekk. Ah non, yaakaaruma loolu de, n'est-ce pas? Buñ ñëwee ñu góor ñi fekk la sa biir kër, dañ lay respecté, dañuy xam ni que say waajur ñu ngi fii, dañuy nekk nit toog ci salle bi waxtaan. Mais boo leen fekkee seen kër, dañ naan kii taxawaalukat la, moom mooy wëri ay góor, n'est-ce pas? Yaay yi, papa yi, dee leen bañ a sévéral côté boobu noonu ci xale yi, ngeen di waxtaan ak ñoom. Ku ci am 18 ans, toll nga ci góor, peut-être bon, duma ko encourager, jàng lañ toll, d'accord, mais nag toll nga ci xamante góor, adrénaline la, lu nekk ci nit la, ay pulsion la yoo xamante ne si dina génn, ay hormone la, nga nekk phase boo xamante ne si da ngay dugg ci adolescence. Xam nga bëgg nga ni voilà, léegi mag laa, damay exprimer wu, dama am vie, damay lii, loolu ko ne jaar nga si di jànku-jànkulu, di def ay affaires yooyu noonu. Léegi nag bu ko defee tey ji, bu fekkente ni dañ lay tere yow sa kër, nga ni sama kër ñemewu ma góor dugg fi, wala xarit sax ñeme mu dugg, parce que kon sam papa daf may rey, parce que moom école de la vieille école la bokk. Tey jii nii kon danaan xaaral ma génn, su ma demee ci école ba ma tase fa ak moom. Ñun yàgg nañoo jàngi, ngay gis nit muy taseeg faram ci école, ngay gis nit oto di ko déposé, loolu yëpp da nga ko ciy daal di gis. Parce que lan? Parce que seen kër yi dañ leen daan tere. Mais bu fekkente ne nag seen kër tane na, macha Allah, am nañu benn kii bi, benn compréhension bi, bàyyi la nga am xarit bu jigéen mu ñëw nga toog ci salle bi ngeen waxtaan, nga am xarit bu góor mu ñëw ngeen toog ci salle bi ngeen waxtaan, dans les règles de l'art bien sûr, dans le respect. Man jàpp naa ne que loolu tey jii doon na tax bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñooy xale yi ñu bañ di génn di dem kër waa ji. Xale bii am 18 ans moo waaxu ba kër waa ji fa yëf yi xewee. Waa ji nag nee na xale bi la neex, xale bi nee na neexu ko. Jamono ji ñu ngi ci loxol yoon, ñu ngi xaarane nag, je sais pas nag ci ban anam, ci ban fànn lañ mën a basé wu pour que ni nag voilà, kii moo yegg ci kawam, daf ko forcé wala forcé ko, xaw ma nag nu ñu ko mën a lijjantee vraiment, parce que ñoom ñaar ñëpp majeur nañu. Tey ji bu fekkonte ne xale bi 17 ans rek la am, waa ji man jàpp naa ne que kon musiba lay dëkkee, parce que lan, 17 ans dañ naan moo ko influencé, bien que xale bi sax nangu na, parce que am na kuñ fi ku fi yaaji ne woon dañ koo violé ba yëf yi dem ci loxol yoon. Xale bi ne violé wu ma de, man la neex. Xale bi wax la ne violé wu ma de, man mii la neexoon, maa tëdd ak moom parce que dama koo bëgg. Ab rappeur la woon, dama xamatul loolu fu mu xewee woon, mais loolu li ma ko ree, xale bi ne violé wu ma de, man mii la neex, ab rappeur la, waaye man moom laa bëgg. Ah, ñu ne ko nag comme moom nga bëgg nag mënuñ ci dara, te xale bi 13 ans la amoon. Ñu ne ko comme moom nga bëgg nag mënuñ ci dara, waaye nag détournement de mineur dañ koy tere ci réew mi, maanaam koo xamante ne si xale bu ndaw la nga influencé ko, mën nañoo jàpp ne que nanga koo jaay xelu mag, parce que nag li ñuy wax ku la mag ëpp lay sagar, mën nga koo jaar foo xamante ne si. Moo tax sax nag des fois ñu naan la bu dee xale bu tuuti nga bul sóoru mag ñi, parce que dañ lay ëpp sagar. Ku la jiitu ci àdduna, xam nga rek gën laa xam affaire yi, mën na la jaar foo xamante ne si yow doo sax comprendre, bala ngay comprendre ne que kii daf ma doon lëre wala daf ma doon nax, fekk.
Na ko weesu na, n'est-ce pas? Moo tax xale yi nañu rampe gi ànd ak ñi ñu war a àndal ba maturité dab leen. Maturité nag dëgg la, du ci âge. Mën nga gis xale bu ndaw mu mature, mais nag mën nga gis xale bu ndaw mu tolloo ak âge am, maanaam xelam daal di des bu baax a baax. Mbokk internet yi, moytu dafa jot ci réew mi. Chaque jour nag ñu daal di koy wax. En tout cas, coowal violé na ma, violé wu ma, bari na torop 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 ci réew mi, bari na ci réew mi de. Kon nañ gën a sàmm xale yi, nañ gën a sàmm xale yi. Ñoom ñaar ñi nag, ñoom ñaar ñëpp ay majeur lañ, parce que xale bi am na 18 ans. Waa ji nag di chauffeur clando bi, je sais pas est-ce que wax nañ sax atam waa ji. Noo gisuma li nga xamante ne si nag mooy atam, mais daal moom mii di xale bi 18 ans la am. Léegi nag tey ji nan lañ leen di attee? Nañ leen di départager. Ñoom ñaar dong ñoo fa nekkoon. Je sais pas, peut-être ci blessure yi lañ mën a sukkandiku pour nekk kon daf koo forcé wala forcé wu ko. Xaw ma daal nuñ ca mën a daal dee sukkandikoo, waaye lépp lu ñu gis rek nag waxtaan la. Amaana peut-être bu ñu waxtaanee ak xale bi, forcé forcé xelam dellusul, mu persister ci li nga xamante ne si mooy logique gu dañoo yegg sama kaw. Man jàpp naa ne que kon xëy na xale bi moo am dëgg. Amaana bu kee persister rek, ku ci changé wul version des faits rek, man jàpp naa ne que mbir yi loolu la, parce que li nga xamante ne si mooy li ñu naan un crime n'est jamais parfait. Erreur aussi tamit ala kulli aal ki def dina ko gis. Xale bu jigéen bi dina jékki-jékki am faay ne ah lii fekk na waxul woon loolu, wala ku góor ki jékki-jékki am faay fekk na waxul woon loolu. Ku ci juum rek di nga gis ni que sa version dina changer bu baax a baax a baax. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu dee am ngeen ci xalaat rek wala conseil bu nga xamante ne si mën ngeen ko jox xale yi, école tijji na jamono ji, ci la ñuy profité di def yi ñuy def ndeysaan. Bu ñu génnee am seen liberté, nekk ci seen bopp, changer emploi du temps yi. Bu leen laaj xale yi seen emploi du temps, dem leen ba ca école ba ngeen jëlal ko seen bopp. Xale yi, bu leen ma mere, seen jàmm yaram rek lañ leen bëggal. Su ngeen wàccee ngeen dem ngeen ñibbi. Bu leen ma xoolal borom oto yi, bu leen ma xoolal borom moto yi, surtout ñi nekk ci CEM yi ak ci lycée yi. Tal leen li nga xamante ne si mooy seeni examen. Bu ngeen ko amee def ci concours yi, mën a liggéey dimbali seen ndey ak seen baay, moo gën taxawaal bi amul benn sens. Bu borom kër jotee rek day ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu leen yàkkamti, ay xale ngeen, dem tollagu leen fu ngeen di amee bay ñàkk. Mais danga ciy gis xale yoo xamante ne si bu ñu la rosa wala ba romb la ne la dañuy dem ca CEM ba wala dañuy dem ca lycée ba, dañuy tiit, dañuy mel ni ñu jëm défilé de mode. Jamono ji dañuy foog ne que bu àdduna doon wàcc ñoom mën nañ koo téye, seen benn joxoñ kese nii rek mën na koo téye. Nañ leen moytu. Adolescence moo demee noonu, moo nekk benn phase boo xamante ne si nii dafa fragile, phase bu nga xamante ne si dafa sensible. Say parents sax wala famille wala ku lay conseil sax da nga naan kii moom dafa soof, dund dundam bañ ma dund. Juste que comme nit ñi jàll nañ si, ñoom ñoo la mën a wax ne la phase bi nii la mel, ah say pulsion nii lay demee, góor ñi ah nii lañ lay défend, da ngay bëgg di défier say parents, foo toll naan non, toll naa ci am copain wala toll naa ci am téléphone. Ay xale yu nga xamante ne si sixième la ñuy def, ñuy nangu seeni ay téléphone. Récemment, yàggul dara, ci benn collège fii à Thiès, am na benn xale boo xamante ne si nii ay sextape moo génnoon, ay vidéo yu mu doon def ak beneen xale ci biir collège bi. Xale bi jël vidéo yooyu noonu dem di ko wan ay xaritam, ba affaire yi toq ci benn nopp surveillante. Moo ma ko doon expliquer, mu ni ma xale bi bu génnee, xale yi di ko yuuxu naan waa diw caga baa ngi nii, caga baa ngi nee na. Xale bi ndeysaan naan maa tay, maa ko def, maa tay, mais day jékki-jékki au fond mu craquer parce que ça fait mal, c'est très dur. Foo génn ñu lay xool di la joxoñ. Nee na mu jigi mu jékki-jékki di jooy. Ma ne ko sax xam nga ne xale bi jàngam dafa nar a yàqu. Xale bi day jékki-jékki jàngam jaare fi yàqu, à moins que ñu am les moyens pour changer ko école. Te Thiès dafa ndaw, ñëpp xamante. Xanaa mu dem benn région bu sori, na dem boo Fuuta jàngi jee fa, xanaa moo ci tane. Thiès ñëpp xamante. Fi mu toll nii da ngay génn ñu ni moo diw de école ba lee la jóge woon, lii moo ko fi jële woon. Loo def sa biir néeg sax fi mu ne umpul nit ñi, rawatina nag nga def ko ca marché ba, ca place publique ba. Lañ naan ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Nga dem ba ca école, nit ñi yor ay téléphone, ngay defante ay vidéo ba ñu jël say vidéo di ko wan nit ñi. Foo génn ñu naan la yow la, yaa nekkoon ci vidéo yi. Xam ngeen ni loolu doy na waar, te Thiès gii la xewee. Ñu ma lay wax nag ay collège la ñu ne. Collège xam ngeen ni que sixième moo fa ne ba troisième. Xale yi 12 ans la ñuy am jàpp 15 ans, 16 ans au max. Ay xale yu ndaw lañ, teel a découvrir sexualité, teel a découvrir téléphone, teel a xam lu bon, te xale yi di ko def. Nañ leen moytu mbokk internet yi. Xale yi jamono ji, chaque jour ma wax ko, li ñu xam seen yaay yi xamuñu ko, li ñuy def seen yaay yi sañuñu koo def. Kon aussi tamit des fois dañuy jiñ nit viol, des fois dañ leen di violer, ñu jiñ ko nit sax, mais mbokk internet dañ naan xale bii ni mu doon solo mënumaa gëm ni dañ koo violé, wala ñu ne xale bii moo ko provoqué. Kon parce que duñ la gëm, parce que sa Sa comportement, sa colin moo ko reflété wul, moo ko wanewul, n'est-ce pas? Moo wanewul lu nga xamante ne si ni daal lu saint la. Xale yi daal dañu xaw a doy waar, mais nag ay xale rañ rek, mag ñi ñoo mën a jàpp ci seen ay mbagg, gide leen. Yal na Yàlla sàmm njaboot gi yëpp, parce que fi mu ne nii moom, wax dëgg neex Yàlla, wax li ma leen wax rek, yar ak wax te bàyyi leen ak seen sago. Jamono ji moo fi ne, te ñaan Yàlla mu teg leen loxo, suturaal leen, parce que mënoo leen a topp, mënoo leen a fuñ toll nga leen di rey wala nga ni da nga leen di dóor wala dara, mënoo ko. Da nga leen di wax ak ñoom si njëkk ak si teraanga. Bu ñu déggee, bu ñu déggul, loo ci mën. Àdduna daal mu ngi noonu, njaboot daal sonn na vraiment, surtout nag njaboot ju jigéen ji, ndax bu njaboot ga bonee ñu ni la sa ndey la, bu baaxee nag moom day nekk doomu ñëpp. Mu ngi noonu, mbokki internet yi, bu ngeen ci amee xalaat rek wala conseil, bind leen ko ci commentaire yi pour xale yi, parce que nag vraiment jàpp naa ne ko soxla nañ ko bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Aminata Sy, Mame Marie Faye, Ndeye Ami Bousso, Clarisse Diatta, ma xippi la, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire rek, maa ngi leen di ziar. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, di ko ziar, di ziar waa Maroc yëpp. Sophie Diatta, Angèle, maa ngi koy ziar. Yeli Fall sama xarit, général Ba, Ousseynou Wade sama waaden bi, maa ngi koy ziar. Ousmane Baro it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ah, maa ngi leen di ziar vraiment. Léna Thiaw, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef rek, ziar naa leen bu baax a baax, amuñu seen faya ca Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu it le DG Sey Latir, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.